La ne parce que xam lu tax. Ndeysaan, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di profité di baalu ak ñëpp tamit.
Waaw.
Di la ñaanal Père Bécaye. Yow dama naan yow kilifa, dama naan man waxuma sama man de. Mais yow kilifa nga si mbër yi, mbër yëpp. Te mbër mu la déggal, mbër mu la déggal teg ko si yoon.
Waaw, ñoom ñëpp.
Yàlla ñëw, xanaa Yàlla ñëw ay mbiram. Mais mbër mu la déggal teg ko si yoon moom dina sori. Te ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral la.
Ndeysaan.
Ñun de dañ la bëgg.
Amin, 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 amin.
Te cofeel bi ñu am suñu baay bi ñu jur, barki yonante bi moom lañ am si yow.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Saa yu la xoolee rek dañuy yaakaar ne suñu baay bi ñu jur moo toog nii.
Ça c'est fort, hein. Ça c'est très fort.
Billaahi, Yàlla xam nag.
Moom nag sama xarit la.
Billaahi, du li nga toog moo tax ma koy wax. Te teg si loolu nëbbuma ko fenn sama àdduna.
Moom dafa sincère daal.
Parce que tey da ngay xool nit mu baax nga xam ne kii tey cofeel bi ngay am si sa waajur moom nga am si moom.
Dëgg la.
Mais di la ñaanal gudd fan ak wér, di nga ñaanal Père Bourkhane Ndiol mi, di nga ñaanal Père Babacar Baye Bala Mbuub. Moom ndeysaan, moom ragal féete dañ wàññi wërsëg.
Waaw.
Mais moom si man la bokk.
Sa xarit la.
Kii day jël xaalis.
Waay.
Làmba ji saison bi tëj, ma ne année balance, mu yónnee, mu may yónnee xaalis.
Ndeysaan.
Loolu mosuma ko wax. Tey jii laa koy soor a wax.
Oh.
Te si koor lañ nekk doona ko nag bëgg lu ko neex du tax may wax loo xam ne du dëgg.
Waay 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 waay.
Comprendre nga? Di la nuyu tamit naka ki ne baaba.
Ah, Kine Baba.
Maa lay siyaar bu baax a baax, di siyaar njool mi, di siyaar Sénégal gi yëpp.
Ah.
Man suma maam bi jur suma papa muy dégol wàdda, comprendre nga?
Waaw.
Moom tey chaque jour dama ko yoraloon benn saret, bu ñu waxee mu ne kii mooy mbër mi, bu ko defee ma ne leen ah paa bi daa bëgg rek ma xonta fas bi xam naa. Parce que boobu affaire làmb mosul ne sama bopp, newul sama xel.
Boobu nekkul sa xel. Moom yow gis nga ko, gis toog daa ngeen sa maam boo gis la.
Waaw, ba ko defee bi ma demee ne commencé bërintu, sama papa boobu mu ma bëgg a yóbbu Espagne, bàyyi làmb ji, parce que moom ni ma néewee doole noonu moom loolu la ma yërëmee woon.
Mu yërëm la. Sa papa bi la jur.
Bàyyi bëri bi da ngay gaañu, dañ lay damm noonu. Bu ko defee benn jour nag sama maam yem si rek tàkk si kawam mer naka man maa la jur te dama doon simmaku nii ngéem bu di bëri, yow da nga ragal, bàyyil booy bi mu bëri.
Mer. Aha.
Comprendre nga? Te kii mooy doon mbëru fii. Boobu affaire bu bëri sax newul sama bopp. Kon ma koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana fi taw si.
Ndeysaan.
Amoon naa yéene nag mu fekkoon fi sama carrière, ndax bi muy wax loolu man du ma mbër.
Dëgg la. Waaw.
Comprendre nga? Mooy bàyyi bala boo gisee bu na ma si sa maam rek sama rongañ tuuru, parce que suma maam bu jigéen fi mu nekk moom rek laa dese.
Dëgg la.
Moo tax dañ ma fay avance su combat rek, ma ne ko màkk rek.
Moom de.
Waaw, mu ne ma mënoo toj sama kër di ko defaraat war a ñëw lii antanoo ko. Ma ne ko maam, même bu may teg lii di jeexal tak tak lii su ma yéene la woon.
Waaw. Waaw.
Te bi ma koy wax bàyyi bala mi boobu ñu ngi si rajo, boobu télé amu fi.
Waaw. Waaw.
Mu koy wax ñu si nekk di si nekk di si nekk di si nekk. Moo tax bi ma ñaanee man a man benn objectif la am, naa reyante ba yóbbu suma maam màkk. Parce que gagné woon na billet boobu doole amul, mu perte ka 2 ans mu perte ka. Mu doonoon góom nag sama xol, ma koy rêvé di ko rêvé di ko rêvé. Ma dem ñu ne asam mënul dem màkk. C'est dem noonu combat bi lépp lay jël jox mu dem umra lii dem màkk.
Jox ko.
Ñu ne ma asam mënul dem màkk.
Dem ma. As dafa mage.
Waaw, parce que moom ndeysaan muy 82 ans te bëgg nañ mu 83 ans bëgg nañ mu dund.
Mais kon mujjul dem.
Mu jën a dem umra laa ko mujjee yóbbu.
Ah, umra nga ko yóbbu.
Moo ñoom ñi ñoo bokkoon lii, parce que ñi ñuy dem le 6, moom mu dem le 7, mais le 6 la waroon dem.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Tardement vol nag am, après si la dem. Man daal loolu laa doon rêvé sama àdduna.
Waaw waaw.
Tey bu fi yemoon sax alhamdulilah, sama carrière bu fi yemoon tey alhamdulilah.
Non non, du fi yem. Du fi yem, du fi yem, du fi yem, ndaanaan nga.
Parce que man suma yaay dama naan,
Ñaan woowu mu lay ñaanal rek mën na lu ne.
parce que man suma yaay damay wax chaque jour ma ne moom gisul boppam. Bu ma waxee mu ne ma boola maa yóbbu màkk, yóbbul sa maam màkk, parce que dafa sonn si yéen. Boola maa yóbbu màkk bi ma mère bi ñëwee ñëw, ma ne ko ñaanal ma kese bi yokku ma jël la yóbbu la màkk. Mu ne ma na sa papa dem, ma ne ko déedéet yow laay yóbbu, mu ne ma na sa papa dem.
Ndeysaan.
Kon suma yaay foofu tamit dama koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal.
Ndeysaan. Aha.
Suma maam tamit mu dunda 100 ans yu teg.
Amin waay.
Ndax xam naa ne moom bu déggee ne Père Bécaye cofeel bi mu am si yow sax dinaa ko woo téléphone joola ko.
Waaw waaw.
Cofeel bi mu am si yow sax man moo ëpp bi mu am si yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Su ma waxee mun a ba buñ la génnee rek mun a mbay sa papa ngi noonu.
Sam papa man. Waa bari ni ñu ngi may dégg ah, sam papa man bi mu jógee Njaasaan, sëñ Abdourahmane Kunta sëriñam moo ko yebal ni ko jógal Njaasaan nga dem Ndakaaru. Barñe la wàcc.
Macha Allah.
Ku ñuy wax bekkaay xaw ma nan moo ko jàngal métier maçon foofu ci Bargny. Sam papa Bargny la ay mbokkam yéen ne woon tëggee. Benn rakku yaayam bu ne woon tëggee moo dégg ni doomi Asta Mbaye nga Bargny, mu dem jëli ko. Sama maam Mbaye ak Mbuub, sama maam Mbaye ak Mbuub, sama maam Mbaye ak Mbuub moo dem jëli sama papa Bargny indi ko Tëngéej.
Kon cofeel jooju mooy raam ba tey.
Loolu moo jëlee sama papa Bargny mu ñëw Tëngéej ci ay mbokkam.
Kon cofeel boobu mooy daw ba tey.
Non, man bari Bargny bari nan fay affaire et puis dañ fa bari ay taalibe xaadir.
Moo tax ñun bëre dañ ko doon na si côté yëpp moom.
Baye Sidy Lamine Kunta da daan ñëw Bargny.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Xalifa, bu ñu teg Njaasaan kañ bu laa dem fen Bargny lay njëkk a ñëw.
Waaw kay, fu Bargny si dëkku xaadriya yu mag yi la bokk.
Man Alaaji Mambu moo ma téye si loxo. Daf ma xamoon bu baax. Ma koy profité di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana fii.
Amiin waay, amiin.
Di nuyu caatam bi tamit, Abidine.
Abidine.
Parce que man dama bokk Tiwaawan, bokk fépp.
Seydi Abidine.
Man fu ma dem déggoo li ma laa day mel ni foofu.
Moom laa la doon wax léegi, Sénégal ñëpp benn la. Boo demee màggal.
Bu ma doon dem, Alaaji Mambu billaahi da doon yëkkati dugg si biir, yëkki butéel jox ma.
Waaw, ndeysaan.
Billaahi dama doon dem ba këram toog, mu ne ma kañ ngay bëri, ma ne ko jour nangam, mu yëkki butéel jox ma, na ma di nga daan ñu bëri. Te bi ma koy wax boobu isa aw ma ñaari combat, xaw ma ñetta.
Ndeysaan.
Waaw, bon, sant Yàlla.
Yàlla na Yàlla Mais Bargny ñoom ñëpp ànd nañu ci sa bëre.
waa Njaasaan yëpp tamit. Bargny waaw. Commencement Paa bi moo xawoon bañ.
Jàpp am na jàppale. Mais population bi, est-ce que adhéré nañu, jàpp nañu?
Waaw, population bi ñu ngi may jàppale, maanaam population Bargny ñu ngi may jàppale. Mais maanaam autorité yi Bargny.
Waaw, ñoo des.
Parce que tey làmb lépp soutien la.
Waaw.
Boo xoolee tey man samay kaar maa koy luweel sama bopp.
Mais yow bi nga fi mujjee da nga def émission ñu may la oto, n'est-ce pas?
Waaw, non.
Fii la réclamé woon.
Waaw.
Une semaine après.
Ñëwaat naa fi tamit. Ñëwaat naa fi tamit. Sant la si, gërëm la si. Comprendre Malick Seck.
Ba nga fi jógee waatee deuxième, amul leneen loolu la.
Non, Malick Seck, Malick Seck.
Bàyyi sa yi ngay def.
Non, oto bi rek la père. Te oto bi mooy ambulance su Bargny.
Ndeysaan.
Ah oui.
Oto bi kuy am doom suñu koñ ma lañ yee ma yóbbu ko. Yaay sol essence yóbbu, yaay jëlaat sa jënd ordonnance.
Ndeysaan.
Ma si sant Yàlla bu baax.
Bu baax.
Parce que képp ku feebar tamit man lay yee guddi. Sama raka yi fa ne sax bu mu dama leen kaay nga ma fay leen ngeen wut permis, mais dañ daw parce que.
Yeete yeewu fajar bi.
Waaw, yeey bi chaque instant.
Waay.
Mais nag loolu yëpp sant Yàlla. May wax ne tamit oto bi Bargny ñoo ma si ëpp intérêt.
Malick Seck mi la ko jox ku baax la.
Waaw, ku baax.
Ku yàgg liggéey. Waaw.
May profité di ko ñaanal moom Malick Seck, Yàlla guddal fanam, wéral ko, te yéen bi mu yenu Yàlla gën ko woyofal, parce que jiite dafa metti.
Waaw.
Parce que tey teraanga bu toll ni jël Quench tey père boo ma mënee éviter ma ñëw tey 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 ah xat yoon bi ni mu xatee. Heure bi doon na fekk may dugg si dëkk bi di lijjanti oto fu ne ma fay dugg. Mais tey damaa xam ne oto baa ngi fi xëpp rek jóg na. Te loolu moom Malick Seck moo ñu koy yombal.
Malick Seck moo ko
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Daw ñu dara si moom tamit. Waaw, parce que tey Bargny dafa am ay détails yoo xam ne chaque jour dama siy waxaat, bu duñ newaan sax bu si wax, mais tey centrale bi mu ngi fa, mais mu am ay quelques nit yoo xam ne dañuy ñëw di la bëgg a diaboliser à centrale bee dëkk bi. Te wax fa dëgg Yàlla yooyu nañ ko teg si suuf. Man doomu jàmbur laa. Oto bi képp ku ñu woon may la nga jël.
Waaw.
Ku mu mën a doon.
Bien sûr.
Te tranga la, man maa ko ñaan Malick Seck mu defal ma.
Ah, danoo bëggoon nga delloo ko.
Waaye genre détail yooyu. xam nga rek am Dafa am ñu far fii, am ñu far fii.
Ah, ñoom dañuy xaru. Ah, ñoom yow sa yow fu sa yoon nekk ci Dëkk baa la intéressé.
Man dëkk bi moo ma intéressé. Comprendre nga? Te teg si booy soutien yi may yi nga doon wax père.
Waaw.
Tey da ngay am combat war di louer ay 70 car 4 30 mille. Fii sa poche yem ngay def fa nga yem. Nga bëgg say añ yaa koy toggal sa bopp, parce que boo xoolee rek ay añ day dem ay 1 million bii passé 1 million 350 mille.
Añ yi.
Añ kese. Dama ne la père bu ñuy añ.
Boo demee am na ñu def lu ëpp loolu.
Dama ne la père bu ñuy añ.
Ah.
Ku si dugal sa loxo nii doo dugalaat.
Ndax nit.
Ndax nit ñu bari.
Ñoo te ñoo ñëpp bu ñu añee ba pare ñu ngi jëm stade.
De du ñu añ, loolu lañ si am. Boo xëyee Bargny, boo xëyee sa suba ga, maanaam bépp place boo xam ne ay malaa fay ne da ngay gis ceeb yi ñu jalkaa jal, nga xam ne démb waa Bargny añuñu.
Waaw.
Waaw, nga xam ne ñii añuñu.
Añunu añunu.
Ci seen ceebu kër dañ koy togg mais duñ ko tal. Mais fi mu nekk moo tax dañuy dem a dem a dem ba bu may bëre sax kër yéene dañuy mujjee obligé wàññi seen añ parce que duñ ko lekk.
Duñ ko lekk.
Moo ma si santaat waa dëkk bi. Dëkk bi moom wax fa dëgg Yàlla aw ma seen fay, parce que lu ma doon ñoo ma ko def.
Kon nekk fa mbër yomb na.
Yomb na, yombul, parce que tey buñ la laa jàppale day fekk nga am tur.
Waaw.
Te autorité yi fa nekk pour ñu jàppale la foog politique ñëw.
Waaw.
Foog politique ñëw.
Ah non, parce que ñii gis nga nag, mais attention, ñiy def politique ñoo dàq jàppale waate.
Tey père boo xoolee. Boo xoolee tey ñun dañuy dem si làmb, ñun suñu dëkk la ñuy couleur dëkk la ñu téye porté ka. Ngay dem di uti di xare ji. Comprendre tey da ngay boo xoolee oto bi neex na trop, mais tey am na dépense yu bëri yoo xam ne oto bi chaque jour 15 000 laa ciy def essence, chaque jour, chaque jour.
Chaque jour, waaw.
Parce que damay dem salle, jóge salle dem Génération Foot diin.
Mais Quench.
Entraîné diin ñibbisewaat chaque jour.
Quench, xam nga sànq ba léegi yaa ngi wax ni da nga bëgg Bargny. Bargny daf la porté. Mais Quench, dans la réalité, maanaam ci lu xew. Tey Quench dañ koy identifier Lansar.
Waaw.
Loolu noo ko mënee dundee ba léegi? Ak Bargny nu mu la téye?
Waaw.
Est-ce que jotul Quench dellu Lansar, Bargny jël ay responsabilités?
Loolu yëpp waxtaanoon nañ ci, te tey bu ma loon dem di demaat Bargny, ñoom duñ ci wax.
Waa Lamsaar.
Duñ ci wax, parce que xam lu tax duñ ci wax? Nekkin bu rafet laa fa nekk, mosuma faa amaat nit xaar ma Yàlla, mosuma faa jotee mbër, mosuma faa jotee kenn. Te sant Yàlla, combat yi weesu man koor, xam nga combat yi passé, boo xoolee sama cinq combat yi mujjee yëpp si koor la tombé. Da ngay bëre, dañuy korte.
Dañuy kori, après nga dem bëre.
9 jours wala 15 jours wala 18 jours.
Nga bëri.
Yëpp daal, cinq combats yi mujjee yëpp noonu laa ko Préparation koor bu métti.
Ah bon?
Mais tey ma siy nuyu Père Cheikh Niang, di ko siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu Père Max, Père Moussa, di nuyu Père Ndongo, di nuyu waa Lamsar yëpp.
Mais tontu kii Kii lim la wax am na solo.
Mais dañuy déplacé wu. Waaw, mooy li may wax rek, ñoom dañuy déplacé wu parce que koor, mbër or bu pare dem di ñëw di contact raar na de. Mais damay ñëw dajale fils de Max, ma koy nuyu bu baax, Fallou Mbaye Sadio, mbër yi nekk foofu ñu ñëw jàppale ma contact ak Reug Reug, comprendre nga, ay mbëri tëngee ci yooyu, comprendre ngeen seen caaga fay, ñu bëri ñëw foofu ñu toog di entraîner. Mais Père Cheikh Niang day déplacé wu.
Ah, Bargny. Waaw.
Moom Tidiane Faye ñëw ba Bargny toog di seetaan.
Yow bon, na leeraat.
Waaw.
Ci koor gi da ngay jóge Bargny di ñëw Lamsaar di entraîner.
Non, doo ñëw Lamsaar, yow da ngay toog ñoom.
Ñoom ñooy ñëw.
Ay ñaari mbër, ñetti mbër ñooy ñëw. Léegi damay woo Reug Reug mu jóge caara yi ñëw.
Ah, jàppale la. Waaw.
Ma woo ngañ seen caaga fay.
Waay.
Comprendre nga, ay kii na tuddoo Alburi bu Tëngéej, ñooñu ñu ñëw jàpp si.
Jàpp si.
Ñu contact foofu.
Ngeen contact.
Bu ñu contacté bu 3 heures du matin ñu dem. Léegi père mu ne moom faaw mu ñëw xool ndax li ñuy def maa nga fa wala new ma fa.
Waaw.
Coach sa père Moussa tamit ma ngay ñaanal bu baax, parce que imagine sa coach sa boxe.
Mais non, dañ lay daggan.
Ah.
Fii doonu la duñ la bàyyi ngay wax de, déglul fii li la li nu soxla.
Waaw, parce que
Xam nga lan la?
Laa ngay laaj.
Non, parce que bu ñu ko guddal, xam nga kii lu mu bëgg.
Jarul guddal.
Xaaral ma ñëw, kii li mu bëgg.
Waaw.
Yow mënoo nekk Bargny. Bargny amul mbër. Te mbar Bargny amoo ni mbër.
Waaw.
Bargny di dëkku cosaan.
Waaw.
Yow yaay mbëru cosaan.
Soo xewlee ñëpp jóg.
Lamsaar 85 mbër nga fa.
Kenn dootul añ.
Yoo xamante ni Max ak Cheikh Niang ak ñooñu mën nañ leen gérer. Est-ce que jotul waa Bargny mobiliser wu, créer seen écurie, nga nekk tête de file, xale yi Bargny ñi bëgg bëre nga boot leen, jóge Lamsaar?
Boot xale yi.
Waaw.
Loolu yëpp ñu ngi siy xalaat, parce que xam nga lu tax tey boo xoolee tey suñu waa dëkk, maanaam si côté lii père, côté moyen rek.
Waaw.
Tey bu ma maanaam bu ma amoon moyen yenn yi. Dama
Mais yow moyens yi la bàyyi Lamsaar mooy boo demee Bargny moo fay ñëw rek.
Déggoo li ma la fële amul entraîneur boxe.
Mais su ko si mënu ci jàpp yenn sociétés yi nekk.
Comprendre. Soo ko si moom dama yaakaar sama wërsëg moo fa newul moom, foofu moom sama wërsëg neewu fa.
Joxagul la, mosuñu la jox dara.
Déggoo li ma la foofu moom soo ko si moom, te fi mu nekk nii directeur bi ab waa Bargny la, muy Malick Seck la tuddati.
Mais seeti nga ko?
Doo ko sax gis, foo koy gisee?
Waaye.
Fii ma war a jaar yëpp jaar naa fa pour gis ko, mais mënoo kaa gis.
Mais je crois que li Babacar posé question. Boo boo mobili boo defaroo organisation.
Léegi Waaw, parce que booy
waa Bargny war na mën a ne. Xaaral kii posé la question.
Xam nga Babacar dafa ñëw fu am solo la. Foo xam ne actuellement nii actualité la, ah, amateur yi di ci waxtaan, sénégalais yi di ci waxtaan. Mais ñu ngi nuyu bu baax Quench, moom tamit champion la. Waaw, lutteur la boo xamante ni marqué na empreinte am ci làmb. Parce que ay champion la bëreel, ay champion la daan.
Ci game bi.
Waaw, boo xoolee ñaari défaite la am, Alioune Seye numéro 2 moo ko freiné. Premier combat am digganteem ak 10 000 problèmes ci la amee défaite ak Alioune Seye numéro 2 ci ku bëre 16 combats. Kon ndaanaan la nga bëreeg Diène Kaïré, bëreeg Lac Rose, bëreeg double moteur, ah, bëreeg Soppay Galas, daan Xaadim Ngom, ah, Papi Général.
Papi Général.
Papi Général, ay champion la Quench boole daan.
Mu naan ma fan la ma Quench jaar. Père, waxal boog fan la ma Quench, ma ne ko Quench da laa yenu dóor ci suuf bu ma indil wax.
Dafa am lu ma la ciy fàttali.
ay
Ah.
Da nga wax ak Quench, Quench ne ko fii mu jógee, lu ñu fa mës a teg maa ko jël.
Ah. Waaw.
Papis ne ko man booba fekk ma fa. Dafa fekk ma génn.
Boobu nekkuma fa, wax nga dëgg.
Mais bëre ba baat ak tontu la. Da koo yenu ba taxaw.
Ba ci kaw.
Waaw.
Papis ba léegi looloo ko jàpp. Mu day toog ba càgg mu ne waa père nga ne Quench moo ma daan, ma ne ko Quench bàyyi bàyyi mu waaye tamit.
Looloo ko jaaxal.
Yeggaleel.
Az, xam nga tey Quench dama ko mbapat laa ko njëkk a seetaan nag. Fekk ñu demoon Mbuur, ñu daje ci benn mbapat, ma seetaan Quench, ma ne ah, kon Quench lii moo tax muy néewal doole gars yi. Waaw, daan fa ay champion yoo xamante ni booba temps Quench boo ko xoolee sax tollul ni mu toll. Mais bëre jàpp bëre yëfam la, li tax muy néewal doole gars yi. Xam nga, mais Babacar dafa dugg fu am solo. Parce que de fan yee dañu dégg moom Quench mu def benn déclaration.
Waaw.
Boo xamante ni dafay indi coow nag ci digganteem ak manager am. Xam nga, man pour man, d'après li nga wax foofu lépp, Xam nga ak li nga wax sa manager, te loolu kenn mus ko xaar ci Quench. Pour man loolu waratu la permettre tey ngay dem ci écurie bi. Xanaa loolu am na lu mu empêché sa digganteeg manager bi ak sa digganteeg waa Lansar.
Tontu.
Écurie bi ak manager bi du benn. Écurie bi moom ak manager gi du benn. Parce que tey wax li xam ne mooy dëgg, pour man dara aayu si, comprendre nga. Mais tey mooy li may wax rek, Lamsar man mënuma fa xat parce que ay nit laa fa am, comprendre nga. Ba tey maa ngi si écurie bi te incha allahu rabi lépp li ñuy waxtaan nii muy suñu kanam, parce que tey Bargny pare nañu pour ma ñibbisee ñu toog détail waxtaan, parce que ku mel ni Mbaye Diène, ku mel ni docteur, ñoom ñëpp boole nañ seen doole pour bu ñu ñëwee ñu mën ñu taxaw, parce que ñun taxaw moo ñu teree dem foofu. Ñàkk a taxaw kese moo ñu teree dem Bargny.
Waaw, effectivement.
Mais tey bu fekkoon ne
Comprendre nañu. Amul organisation bu ko mën a yenu ñëw jàppale ko mu samp mu taxaw parce que moom rek mënu ko.
Parce que tey boo xoolee Écurie bii fa nekk tey, mbër yi ñooy natta pour déposer seen récépissé. Mbër yi si boppam ñooy natta ay 5000 5000.
À Bargny.
Bargny bu ñuy sotti suuf, mbër yi si boppam ñooy natta 5000 5000 jënd suuf.
Xam nga loolu c'est pas normal.
Mais tamit yow loolu boo koy gis, est-ce que di nga ñemee ñëw dem?
Déedéet.
Mais bu fekkee tey Yàlla dala dimbali nga am, man dama ne tey bu ma Yàlla mayee kese yenn yi rek, man dina ma mën a yor sama Maire Bargny mooy Jibril Faye, ñu koy nuyu bu baax di ko baalu ak si
Kan mooy maire Bargny? Mais du ngeen dem ngeen waxtaan ak moom.
Mais Quench nag, d'après déclaration bi nga def, dama bëgg nga ñëw ci quoi. Boobu Quench dafa bëgg a ñibbi Bargny moo tax mu def déclaration.
Non, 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 non.
Parce que non.
Non, mën na nekk Bargny ba pare Max continue nekk manager am ah.
Mais as
Loolu mën na ne.
Parce que général Malika.
Non, loolu mën na nekk.
Mu jógee Fallaye.
Waaw.
Ba tey Abdou Bakhoum moo ko yor.
Moo ko yore.
Léegi la ko laat di doo ko yor.
Et puis même ñoom Burxaan ñi am na mbër bu nekk ci ñoom, damaa bëgg mu ñibbi fa mu dëkk.
Zambla.
Zambla.
Oui.
Mais parce que lamb mbiru gox la.
Waaye.
Mbiru gox la.
Oui.
Ku nekk sa gox nga war a taxawal. Siteu fa mu nekk goxama.
Waaw.
Modou Lo fa mu nekk goxam la. Balla Gaye fa mu nekk gox la. Ama Baldé. Ñoo ñëpp ku ci nekk dañoo rëpp ah.
Zarko.
Zarko.
Serigne Ndiaye fu mu nekk
Mais Zarko bi mu ko defee, damaa taxaw ci télé bi keroog mu bëreeg Sa Thiès te xeex ba amoon te diggu géew ba. Balla Gaye ak Modou Lo di fi xuloo. Dafa xëy ñu dañ koo daan le lendemain, ma ne ko bu yeboo nga ñibbi. Mbantama bi ci topp ma ne ko bu yeboo nga buub say bagage dem ñibbi. Du yàq dara sa digganteeg waa Rock Énergie.
Man même bu ma ñibbi woon, Siteu am combat, mën naa dem jàppale ko.
Bien sûr.
Loolu yàqul dara.
Loolu
Yàqul dara si écurie bi.
Déclaration bi lan moo tax petit combat ba grand combat.
Voilà.
Loolu kenn mësula dégg Quench wax ko. Kon bu demee ba wax ko rek.
Man déclaration moom laa xamul lan la quoi.
Am na am na Non, non, dama bëgg nga non,
Mais xam nga yooyu day indi ay détails parce que xam nga woon naa si après ay coow yu bëri bëri bëri, ku nekk na ma
Non, bi nga koy wax.
Dafa ne ma promo manager bi xamul këram.
Xamul këram.
Est-ce que manager Burxaan Laaj Burxaan mooy mag sa ngi nii.
Xamul papaam.
Mooy président manager. Est-ce que noonu rafet na? Burxaan un manager yor mbër, xamoo fu mu dëkk, xamoo fu muy fanaan, xamoo lu muy lekk, xamoo ci dara ci moom. Est-ce que loolu c'est normal?
Non, loolu HBK, c'est pas normal. Parce que management du par exemple combat yi rek ngeen seq. Am na yenn yoo xam ni bu fekkee ne mbër mi permettre na la ko, loolu sax dañ ci war a dugg, parce que mbër mi dafa war a nekk à l'aise te yow manager bi bokk nga ci ñi ko war a yóbbu foofu. Tey jii mbër boo gis avant muy am sax mbooloo ba ñu koy xam, amul lu manager am deful. Man dama daan jël sama mbër di dugg biir Dakar, fu ne mu yóbbu ko fa.
Bien sûr.
Dem na ba am ay relation yoo xam ne man amatuma ko.
Dëgg la.
Tey jii am na ay xaritu ministre, am ay xaritu fondé de pouvoir, am ay xaritu
Industriel.
Waaw. Kon ci loolu la ñu commencé ba ñu nekk fa ñu ne. Waaye nag loolu ça doit être réciproque.
Yéen bi ngeen di ñëw ak ñoom kenn xam Waaw.
Xam nga tey man am na ay mbër yoo xam ne temps yi dañ may woo téléphone pour man la ñëwal sama kër, nga ne ma xaaral ma yónnee benn cag-cag. Au lieu ngay yónnee cag-cag kay, ñëwal nga seet si ma, nga xam fi ma dëkk, xam situation yi may vivre.
Waaw, mbër yi tamit, yow xam nga kër Max.
Ça doit être réciproque.
Xam nga fa.
Bu baax sax.
Da nga fa dem nga fa.
Dama fa dema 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 dem ba tas.
Mais man je trouve que ni y a trop de charge sur le manager. Parce que dafa yomb ah. Dafa yomb.
Man Père Alioune Diop, Père Alioune Diop, Père Moussa, ñëpp man ñi may sonn si man ñëpp xam naa seen kër.
Dafa yomb. Xaaral. Quench.
Ah bon, xaaral,
Quench, dafa yomb rek ñuy porter maanaam affaire bi yëpp ci kaw manager.
Manager bi, waaw.
Te manager bi soo xoolee, lui, combien de combats la am?
16.
16 combats. Donc am na un contrat sportif bu nga xam ni Max respecté na ko ak moom.
Ak moom, waaw.
Parce que jëlee na ko ci 80 000, yóbbu ko ci 20 millions.
Et puis am na combat yoo xam ne ba mu koy am Max a tax mu am ko.
Voilà. Donc loolu je pense que ni c'est ça son rôle. C'est-à-dire il faut pas ñu man lu ma gëm mooy waruñu ma ne travestir le rôle du manager.
Du manager,
Le manager, dans la définition dañ ni moom mooy wutal Mbër bi contrat.
Waaw.
Waxuñu ko ni moom moo war a dem nekk papaam, wala nekk yaayam, wala nekk nijaayam. Waxuñu ko de dans les statuts, sincèrement, pour dire vrai. Donc am na lu xam ni c'est vrai, rafet na entre ay relations humaines mu am. Mais sur le plan sportif, sur le plan sportif, est-ce que Max a joué son rôle ou pas? Te loolu, je pense bien que ne moom mën na ci répondre.
Aha, waaw, ci loolu dégg nga lim la laaj. Est-ce que ci wàllu am matale na?
Xam nga moom père tubaab lay wax quoi tamit.
Non, ma léegi man maa lay
Non, man lu ma lay wax mooy,
Ah.
expliquer.
waaw, kii mu ngi lay expliquer.
Man maa lay, est-ce que Max matale na rôle manager ci yow? Est-ce que li ko war ci manager yëpp matale na ko?
Parce que tey déggoo li ma la xam nga tey dañ nekk si weeru koor te nit lépp looy wax.
Moo la jëlee si 80 000 francs yóbbu la ci ay millions.
Waaw, man tamit am na côté boo xam ne kon père Burxaan li mu wax.
Ma daal dama nekkoon fenn. Gis nga ngor la ñu àndee diggante mbër yi ak manager yi. Am na yoo xam ne même su ma naqaree du ci plateau laa koy waxee. Léeg-léeg mbër yi dañuy tooñ manager, bu manager bi doon wax li mu seq ak mbër mi, nga génn ci mbër mi. Léeg-léeg tamit manager def loo xam ni mbërëm su la ko nettalee, waaye mais mënuñu ko faje ci plateau.
Waaw. Nga génn ci manager waay.
Mus naa ñëw fii ma wax la la même chose. Keroog bi ñu invité fii ay mbër yoo xam ne dañuy toog di xas ay manager ba pare wax seen manager ñun suñu papa la, daf ñuy defal ay teraanga. Kon yow xamoo lu bon ci manager, ndax li ngay dund nga war a wax.
Aha. Waaw.
Yow sa manager nee nga da ngeen di soxla xaalis sax mu yëkkati ko jox leen. Day ñëw taxaw assister leen ci biir géew bi. Kenn du dugal loo xam ne lu ñuy tere la parce que day sàmm sa xaalis. Ba pare ngay wax ne manager yi xamuñu seeni mbër nangam ak nangam, boo leen wooyee nangam nangam. Mais yow li nga dund loolu nga war a wax. Bu fekkoon tey Quench dafa ñëw tey ne man de Père Max nangam ak nangam la ma def, loolu débat la war a nekk. Mais boo ñëwee naa wax Matar Ndiaye, luy sa yoon ci Matar Ndiaye? Matar Ndiaye ñi mu seqal ñooñu ñoo war a wax ci moom. Gis nga kii li tax waxul, moom ngor lay demee, li ko neexal li ko naqari, même su ko waree faj mënu koo faje ci plateau.
Waaw.
Moom li mu war a wax mooy fexe bu fekkee ni am na xalaat ak ñu ko encadré ba mu mun a toog Bargny, su ko defee fay laal xam ne.
Waaw. Waaw.
Su fekkee aussi gis na ni moom lamsaar gële gis naa fa sama bopp ba ñuy defar loolu, parce que am na ñoo xam ne comme ni nga ko waxee ñoom Sidi bu Bargny ak yeneen xale Seyni ñooñu suñu sañoon tey ji dañuy am foo xam ne fa la ñuy toog.
Ñoom seeni ba sini waaw, sini ban.
Fa la ñuy toog.
Waaw, mais tant que moom munul,
Ak Forza, même Forza.
Waaw.
voilà.
Même Forza.
Te
Forza dooleem doon na gën a bari bu toogoon bari ñi moom ak Quench ak yeneen xale yi ñu créé seen écurie.
Waaw. Waaw.
Kon dooleem doon na
gis nga
Way tey
gën a, parce que boo ñëwee foo ci dem feneen da ngay buuxante.
mais dëgg la.
Mais père, kii nag li ko naqari nag faj na ko ci plateau.
âge.
Donte ba mu koy wax nag am na lu ko wax, déggu ma ne ko Quench kenn mësu ko dégg ci loolu. Bu demee ba génn def boobu déclaration, c'est parce que y a quelque chose, am na lu tax. Xëy na mën na ko wax wala mu bañ ko mën a wax. Parce que peut-être pour man am na ay combat yoo xamante ni gars dañ ko doon dox. Comme digganteem ak Franc ak yeneen combat yoo xamante ni Quench daf ko bëggoon, mais combat yooyu yëpp dafa échec. Est-ce que demul ba ci biir mu gis boppam, gis ni kii kat manager bi rôle bi mu war a dox sama digganteeg moom dëgg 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 doxu ko?
Moo tax ma ne ko sur le plan sportif, est-ce que rôle bu mas
Xam nga.
Et puis voilà.
waroon jouer na ko?
Et puis beneen affaire bi, mais Bourkhane,
Parce que xam nga.
Mooy li nga wax.
non, c'est pas parce que ci plateau lañ ko waxee rek c'est méchant ah. Gars yi tamit plateau aussi, parce que ñun ay homme public la ñu ah.
Waaw, le débat est ouvert.
Ñun mbër fu muy waxee amul feneen fu mu waxee, manager fu muy waxee ak lu ngeen wax wax wax, boo ñëwee ci plateau bi tamit du tee di ngeen discuter.
Mais ci ay école lañ jóge de, ci ay école lañ jóge.
Mais ah waaw.
École boo xam dafa am administration, am nu muy doxee, am règlement intérieur.
Waaw.
Gis nga Bécaye, am na lu bari des fois yéen da ngeen koy faj, mais des fois mu yàq lu bari ci ginnaaw.
Waaw. Mais li ñuy faje ëpp ah.
Man tàggoo naa ñaata yoon ak sama mbër, te ay journaliste ñoo may jaxase ak mbër mi. Waxuma yéen de, mais loolu dal na ma.
Waaw. Waaw, non non, je sais. Bien sûr, waaw waaw.
Ay retrait de licence ak lu ne xew ci.
Waaw.
Waaye bu dee da nga yor sa doom, da ngay dem ba yow xoolatoo ci xaalis, réussite am rek ngay xool.
Waaw waaw.
Man mii âge bi ma am, samay doom dañuy wax papa bàyyi làmb, loo soxla waxal ñu defal la ko, mais mënuma ko.
Ñu defal la ko.
Ay doom yoo xam ne boo leen ñëwoon leen sa licence ak nii yàggul de.
Da ay doomi jàmbur nga gàddu.
Mbër moo xam dama ko woo ne ko kaay jël sa licence, mënoo père dee rek wala ma bàyyi làmb, mais sama licence soxlawu ma ko.
Soxlawuma ko, duma ko jël si.
Yow yaa may kon di ma manager ba léegi. Am na mbër yoo xam dañuy am seen problème, am nañu ay mbokk, am école bu ñu nekk, am président, am lépp, mais seen manager bi la ñuy ñëw ne ko man soxla sàngam laa am, mu fajal leen ko ba bañ koy mën a régler.
Ba ban koy mën a rek.
Ñu ko mën a régler régler ko, ñu ko mënul a régler nga muñ.
Mais ñooñu sa njaboot lañu.
Sa njaboot la njool dégg.
Man lu ñaaw moom xajatul sama digganteeg benn mbër.
Benn mbër vraiment.
Waxuma ñi ma yor ak ñi ma yorul. Noonu laay doxale. Am na mbër yoo xam ne yoruma leen.
Ah, mais maintenant tu es le sage, hein?
Billahi wallahi wa taala, dañ may woo wax ma seen problème ak seen diggante ak seen manager ba ne leen dañ may yëkkati seen licence jox ma ko.
Waaw.
Man la téyel mun naa bu ma ko teeloon xam damay indi ay lettres yoo xam ne dañ ko bind.
Waay.
Ma ñëw dem jubale la ak sa manager ba pare nga wutal ko combat.
Wutal ko, voilà. Voilà.
Mais am na xale yoo xamante ni dañuy doog a dugg si ci làmb, jël seen licence, am yaakaar ci Père Bourkhane.
Voilà.
Maanaam ci yow laa sañ joxe exemple parce que yow yaa fi nekk.
Waaw waay waay.
Comprendre nga? Jox la licence, toog 2 ans, nekk xale.
Duñ bëre.
War a bëre te doo bëre. Des fois da ngay woo sa manager sa doo ko jot, mu lay xaarloo di lay xaarloo ba mu yàgg nga soxla sa licence, licence bi manager bi xamatul fu mu ko teg. Est-ce que loolu yow lu normal la aussi?
Non, licence moom warulaa réer, ndax bu la réeree yow sa bopp yaa war.
Am na manager yu licence di réer.
Waaw, moom laa la wax, dama ne bu la réeree yow sa bopp yaay fay. Muy certificat médical baag la muy fay au CNG yëpp yaa ko war a fay. Dama ne.
Mais Bourkhane, avant ngay fay, avant ngay fay, est-ce que da war naa réer?
Gis nga, xam nga erreur bi fu mu ne, erreur bi fu mu ne, xam nga fan la nekk? Ci école yi. Manager waru te yor licence. Man toujours ma wax ko ay manager mere ma, mais manager waru yor licence.
Waaw, normal. Am na manager cartable licence la ñu yore cartable.
Xam nga dafa am jamono boo xam ni dama ne il faut ngeen fàttaliku tuuti les réformes de 94, lu bari ci la soppeeku. Léegi nag ci ay textes la ñuy dox. Dañoo wax ni chaque école normalement en intersaison da ngay jël ñëw a war a am def confection, maanaam defarlu licence, ak ñi nga xam ne dañuy renouveler seen licence. Ngeen am seen docteur bu ngeen dem, moom moo leen defal seen visite. Bu ngeen paree moom mu fay école bi, fay licence yëpp ba pare ñëw classé ko, daal di accrédité nag nombre de managers yi mu soxla, moo xam ñaar, ñett ba ñeenti manager. Nit ñii laay liggéeyal.
Waaye
Waaw, kon léegi lan lay licencié di def ci manager yi?
loolu moo ma jaaxal.
Ba pare ñoom ñuy toog di kaas.
Di kaas e
École bi moo lay fayal.
Alage am na Mass Faye nee na
waa kinne.
Waaw.
aussi, nee na mbër jaaroon na fi ne ma laaj posé la question, nee na mbër jaaroon na fi ne duñu leen jox apporter importance tant que nekkuñu mbër boo xam te ne day fayekul
Allo.
Day fayee ko ay millions. Et Bourkhane, mais
ay millions.
Lamine, dama nekk ci plateau, dama nekk ci plateau.
Bourkhane, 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 yow tam Bourkhane, fayal sa téléphone bi.
Waaw.
Non, da nga koy fay.
Non, fay naa, fay naa ko, silencieux laa ko def.
Non, c'est ça, ay Bourkhane, des fois li ñuy wax ci manager toog ci télévision di wuyu téléphone.
Ok, d'accord, nga ni non, pare naa, pare naa, dootu mu wóoyati kenn.
Non, bul wuyooti de.
Attends, je le mets dans ma, non, dama koy def sama poche.
Et il ma teel la sa téléphone. Mais léegi voilà
Nee na mbër
Waaw, la question.
question bi, déglu ko.
toog na fi ne duñ ko apporter importance tant que nekkul di fayekul, maanaam 10 % boo xam te ne dina mën a jëriñ manager bi. Duñ la jox importance.
Ñooñu la ñu gën a toppatoo.
Boo nekkee mbër bu ndaw duñ mën nañ la bañ a faale, yow yaay daw ci seen ginnaaw, mais ñoom lu bëri duñ ko lijjanti ci yow.
Waaw.
Mais àdduna noonu la tëdde.
Et
Gis nga maçon yi ngay gis nii, avant sax ñu lay jox considération day fekk nga nekk koo xam ne da ngay gagner ay marché yu mag. Man nag doxewuma noonu. Am naa ay mbër yoo xam ni
Waaw.
simple la ñuy bëre, combat nommé, damay ñëw stade assister leen. Te lii ma lay wax nii, Faga 2 mi ngi may dégg, ci télé laa nekk.
Et loolu mooy yoon. Ah.
Sama rakk moom laa koy jox.
Yaa ngi dégg, Faga 2 mi ngi may dégg, ci télé laa nekk.
Waaw.
Ay combat nommé lay bëre. Damay jóge sama kër, aw ma ci pourcentage de, damay jóge sama kër ñëw assister ko mu bëre ba pare ma ñibbi.
Macha Allah.
Gis nga làmb ji, am na ci foo waxee lu bon rek, lu baax nga ci wetam. Am na manager yuy sonn ci seen mbër. Ñoom ñoo leen def ba ñu am statut bi ñu am tey. Su ñuy toogee di wax pourcentage, avant ngay am pourcentage moom foofu la la manager bi yore, fekk yow amagoo sax combat. Fu ne mu dugg fa. Bu teyee ma ñëw ci Assane Ndiaye, ginnaaw suba maa ngi ci Fallou Ndiaye, ginnaaw suba maa nga ca Kanji production. Fu nekk ma dugg fa pour nga am.
Waay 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 waay.
Presse bi aussi maa ngi wut ay plateau yu ñu la teg pour ñu xam la. Barki démb laa am benn mbëru élève boo xam ne Caaroy Géej la nekk, ëmma bu ndaw, yaa xam nga ko, yaa ngi dégg.
Waaw.
Bëri na temps yi.
Dama dem yóbbu ko ci ay plateau télévision, présenté ko président Malick Ngom, présenté ko fu nekk, ba pare ñu am ay projet ci sponsoring.
Moom mbër bi.
Waaw, distingo pour que mu def benn sketch ci benn classe ak ay moroom pour wane ni li distingo mën a def.
Max, yow bàyyi publicité Distingo, Distingo suñuy client la, danoo dem seen yoon.
Waaw, ba tey.
Kon bu leen.
Non, dama doon joxe rek exemple ci li nga xam ni loolu laa doon def.
Non, du xam naa leen. Ñëwul.
En tout cas ñun nekkuñu ba nga am pourcentage ñuy doog a ànd ak yow.
Waaw. Aha.
Man mbër yi ma yor yëpp.
Waaw, mais li mu wax, question bi am na.
Am na quand même.
Waaw.
Am na manager yoo xamante ni ah, mais te dëgg-dëgg nag signé benn mbër si contrat wu 40 millions.
Waaw.
Moo gën a neex nag signé koo xam ne 500 000 lay.
Mais nag mais tolloowuñu.
pourcentage Ak pourcentage.
Ma am naa mbër yoo xam ne
Mais doo ci sawar daal. Léegi njool duggagul ba léegi ci débat bi. Njool, yaa ngi dégg manager mbër. Waaw, ban jàngat nga ci am?
Waaw père, avant tout dama lay nuyu. Di nuyu ñu bokkal plateau yëpp, mën naa ne samay grand la toogee, samay papa. Di nuyu père Babacar, di nuyu père Bourkhane, di nuyu le champion Quench.
Quench.
Di nuyu Baye Balla, di nuyu Siste Bini, di nuyu internetu Bantamba TV yëpp. Vraiment di wax ni débat bi am na solo quoi, moo tax sànq ba léegi tamit maa ngi déglu.
Waaw.
Mais côté boobu moom, boo xoolee ci ñaari sens yëpp, day am côté positif, côté bu négatif, comme li ko père Bourkhane waxee. Parce que am na ci ménagères yoo nga xam ni dinañ xam ni mbër bi seen produit la. Ca seen responsabilité ci moom la nekk.
Waaw.
Tey jii mbër bi fayee ko 50 millions ak mbër bi fayee ko 500 mille la ñemale. Am na ménagères yoo xam ne pour man conscient nañ si loolu. Mais am na ci ay ménagères yoo xam ne tamit, comme ni ñu ko waxee ci question bi, daf ci am. Ñoom ki leen ñor mooy mbër bi nga xam ne mooy fayee ko 80 millions, 50 millions.
Waaw, nga xam ne pourcentage bi
Mbër boobu la ñuy nemmee ko. Waaw, mbër boobu la ñuy nemmee ko, mbër boobu la ñuy wutal combat, mbër boobu la ñuy dégganteel, moom la ñuy assister entraînement, moom la ñuy def lépp. Parce que kooku li ko yóbbu ci mbër bi mooy lam cay am.
Lam cay am.
Waaw, kooku la ko yóbbu ci mbër bi mooy lam cay am.
Dëgg la. Waaw, lam cay am. Da nga am beneen question?
Am naa question, waaw.
Acca, vas-y.
Angèle moo ko posé, Angèle MG.
Mu ne?
Nee na dafa ne est-ce que c'est normal Quench di bëre ak ku toll ni Alioune Seye, Père Max toog plateau di reporter, est-ce que loolu tam c'est normal te mu nekk ménageur am?
Deux.
Ah, loolu Kon si ay tontu loolu, waaw.
Loolu Quench moo ciy tontu xanaa.
Mooy li may wax rek, saa da ngay dugg si géew bi wéet, doo gis kenn.
Waaw.
Comprendre nga, mu metti torop, mais da ngay gérer rek, xam ne mooy loolu. Xamaa liggéeyam la, foofu lañ koy fayee tamit. Man loolu mënu, waaw, man mënu ma ko si, mënu ma ko si balaame, parce que tey man dama jàpp ne tey amaana man moom jot foofu la yem si man daal.
Non, fii tam fayeeku na fi. Parce que fii am na fi 10%.
Man tamit loolu ma sant si bu baax a baax a baax, mais dama na man damay tëju si néeg jooy fu kenn nekkul. Li may wax sëriñ sama ndijaay mu ngi koy dégg. Tëju si néeg jooy fu kenn nekkul, xam ne man li may dund nii kilifteef rek moo ma teg fii. Mais am na lu bëri loo xam ne mënu ma ko wax fii si plateau. Mais li may wax Yàlla xam na, Yàlla xam na, non dara sax daf fi matul.
Mais yi matul bari na daal.
Père Max daf lay manqué ci biir géew, ci biir géew.
Xam nga tey bu tey Père Max, Père Max, Père Max, Père Max bu dee xam-xamu làmb rek kese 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 mu jóg na la Quench, hey, adversaire bi nangam ak nangam ak nangam, bu jógee fii jaar ka fii jaar ka fii jaar ka fii, nga déglu ko rek, Yàlla mën na la dimbali si loolu.
Ah, mais et Max waxuma la manager, mais Max mbër la. Max conseiller la de. Kenn ëpp ko ko.
Gis nga bi ma bëree jéen kéré ba ñu ma sëndiil, ma ñëw nii génne toog, mais damaa wéet a wéet, ma gis jéen ñëpp darka, mais damaa wéet, mais damaa ñibbi sama kër, ma ne daal làmb daal boo si amul ay mbokk amoo si ay mbokk. Boo déggee ma naan aw ma bàjjen si làmb, loolu moo tax man ñaari nit ñoo may waxal si làmb, parce que yéen ñii di wax ay Père Bécaye, ay Baye Balla Mbuuba, ay Père Bourkhane, ñii ñoom amuñu mbër, dañaa gis mbër wax li ñu war a wax. Mais ku mel ni Laay Njaay Kadam, suma papa, suma xarit, kii ci barki yonente bi yaaw ma fayam kii.
Laay male toog. Ah.
Kii bu ma ko yóbbu woon Màkka boot ka da wax moom ba Màkka wëraleel kaaba gi juróom-ñaari yoon man ma kaa fay.
Ah.
Barki yonente bi kii non kii daal lekkul suma dara, maanaam
Safa ak Marwa ni mu méttee.
Dañoo yàgg de.
àndaa nit ba fàtte sa bopp, man moo ma dal si moom.
Ah. Da ngeen a yàgg.
Kii dégg doo dégg ñu naan Laay Njaay Coins,
Laa jaay Quench.
Waaw.
nit doon sa papa bu pare wëlbatiku doon sa supporter, loolu yombul.
Ah.
Comprendre tey laay mi fenn lenn rek lay ñàkkee fayda làmb kese, làmb lay ñàkkee fayda.
Ndeysaan day cry. Waaw. Ndax yow, ndax yow.
Si làmb lay ne di fecc, si làmb lay nekk, nga gis ko sax nga naan kii est-ce que tàggoo la sagam, fekk cofeelam, mais boo ko fekkee moom këram te macha Allah ku ko seeti këram di nga ko respecté,
Waaw. Waaw.
Kilifa la.
kilifa la. Comprendre nga, bàyyi baa la mbuub xam na li may wax. Mais ku mel nii lekku sama 10%, lekku sama 1%, bu paree sonn fu ma dem diine sax damay ànd ak moom.
Mais est-ce que fu waaw yeggaleel ma poser question Bourkhane.
Deuxième bi mooy que tey am na lu bëri yoo xam ne da nga koy dund si biir, mais da ngay xam bàyyi.
Bàyyi.
Comprendre nga, da ngay xam bàyyi, parce que bii passé bi ma si débat père, man li may dund amul mbër mu koy dund.
Non, Quench Quench.
Déggoo ma de, si diggante manager am mbërëm, non amul mbër mu koy dund, mais da ngay
Non, Siteu, non, non, astafurlah, xaaral ma noppi, dama ne non, wuy ma yow.
Waaw, mais bàyyi ko mu wax li muy dund.
toog nga muñ.
Non as non, dama bëgg moom mu expliquer affaire yi mu leer.
Comprendre? Non
Dafa mel ni yow da nga gis ni bu Père Max dafa am beneen mbër bu mu gën a favoriser que Quench wala
non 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 non, man gisuma foofu, gisuma foofu,
koo xamante ni buy bëri da ciy sonn, day def ci lépp.
man gisuma foofu sax, man gisuma foofu.
Ah, yow koo bëgg a wax yow?
Ah non, man dama ko
Man
Mais lamb dafa
laaj rek.
uy ma père, kii père, man gisuma foofu.
avancé nag ba
Xam nga man fa laa gisee mooy que nit boo ko yoree da ngay am jotam.
Mais xam mais question bi leer na de ah.
Waaw.
Nit boo ko yoree da ngay am jotam.
Non, da nga gis ni Siteu la gën a favoriser que Quench wala?
Comprendre? Non, déedéet, déedéet, man gisee ma foofu de, gisee ma foofu de. Man gisee ma foofu. Man am na tey ñoo xam ne tey ay mbër lañu, ñu ngi foofu igri ba. Comprendre? Mais du ma ñëw naan kii la favoriser wala kii la favoriser wala di, mais dama na man laa wax. Kilifteef moo ma tënk si sama diggante Père Max. Kilifteef mooy mu neex ma mu naqari ma, damay continuer ànd ak moom. Mais dama na budul bi sama émission bi passé nii, si lañu bi ma émission bi jeexee la ñu toog, mu woo ma, mu ñu wax, mu wax jox ma, ma waaj delloo ko. Mais dama ne à part loolu lu mat 4 ans ngi yoruma numéro am, yoru sama numéro, du ñu wax téléphone.
Âge.
Mais regarde-moi ça.
Te moo continuer yo
Mais naka ngay amee manager bu yorul sa numéro, yoroo numéro?
Âge.
de.
Internet bi neen dafa mel ni kon diggante moom ak Père Max coloré rek moo ci des kon.
Déggoo li ma la moo tax ma ne la daa am lu may wax fii.
Waaw waaw waaw
Gis nga nit booy wax da ngay wax dëgg te Yàlla rek a tax. Gis nga wax dëgg taxul ñu taxul a dee.
waaw
Mais dama na à part bii passé nii bi ma waxee ñu discuter, dama na lu mat 4 ans wala 5 ans su ma juumul, jëlul sama numéro woo ma téléphone, man jëluma sama numéro woo ko téléphone.
waaw. Ah, mais yow tam doo ko woo.
Waaw, parce que xamul lu tax.
Yow boo amee combat nu muy demee ak ci moom?
Ma ci moom mii man mi nga xam ne yoruma ko.
Waaw, ba tey mu ngi maa ngi ami combat.
Waaw
Waaw, père a ngi laaj ko daal dinaa ko.
Man dama koy woo laa la wax ba sonn, ba mujj gi bi ma ko jotee man ne ko mais yow lan moo nekk sama diggante man ak yow?
Mais nag gis nga Quench.
Sax dama ñëwoon fenn rek laa doon bëgg ci affaire favoritisme yi ñuy
Mais li ma lii du fii laay toog di ko wax.
Waaw, mais Quench,
wax.
waaw, xaaral xaaral ba
Li ñuy wax rek.
soo yoree manager.
Max xam Burxaan, xaaral.
Waaw, Alice, soo yoree manager, yow nga reconnaître ses qualités, maanaam technique sportive, ah.
Waaw, am na qualité de.
Yow nga nekk ci ay programme, nekk ci ay programme, war nga ko moom su la nemmeekuwul nga nemmeeku ko muy benn. Parce que dafa am noo war a taxawee. Yow xam nga sa bëre, moom xam na yow ni ngay bëree, xam na adversaire yi ngay am, souvent da lay jox ay conseils. Muy benn. Ñaar, am na lu xam ni Burxaan mii moom mii leen rek la mën si Boy Niang, maanaam balaay combat bi di commencer mu ñëw ba ci Boy Niang ni ko bul fàtte consigne yi, lii ak lii lañ la bëreloo, génn dem nekk si leneen. C'est-à-dire donc Max, man pour man mënuñu ko condamner comme question bi par exemple tey, connaissant Max, man mbërëm buy bëre dina wàcc si géew bi, ñëw ba ci yow, wax ak
Waaw, wax ak yow.
Kookal la, kookal la.
yow Max, wax ak yow, taxawu la, soog a génn nag dem def leneen.
Waaw waaw
Connaissant Max.
Waaw, léegi man
waaw. Yow lu tax loolu amoo ko ci moom?
Mais loolu
waaw mooy li may wax rek, moo tax ma ne la man bari na lu ma siy dund, mbër dund ko, parce que man dañuy waññaa sama loxo ba tekk sama gannaaw ma muñ dem. Mais dama ne Père Max man mënuma koy yàq, mënuma wax si moom lu ñaaw, lu rafet laa xam si moom, lu baax laa xam si moom. Mais dama na dama jàpp ne amul sama jot.
Mais père.
Est-ce que dégg nga li ma wax, père?
Mais yow mbër kenn benn manager waru laa yor te du am sa jot.
dafa amul sa jot,
Te nag leneen li vraiment lu nu mën a reconnaître, lu nu mën a reconnaître al Max mooy Max Max
Déggoo ma de, loolu kese si am. Mais boo si waxee day mel ni ne am naa lu ma métti de, lu ma métti lu ne sama xol. Mais dama na lii ay détail la, naa si lii du ma si wax.
et du détail de.
Te boo leen ma si laajul woon père, dama bëgg mu leer de,
Mais Bécaye Bécaye amul sama jot boobu moo dangereux,
Moo
père lii boo leen ma si laajul woon du ma si wax.
moo grave parce
Non, am na foo xam ne.
non, munul ñàkk.
que non non.
Lii boo leen ma si laajul woon du ma si wax.
Non, mais père, xam nga ban question moom la ñu war a poser Quench?
Ah ah
Moom am na lu ko naqari ci Père Max.
waaw,
Te ku dégg ni mu waxee, présence bi Père Max war a am ci ay combat am amu ko.
amu ko.
Kon am na problème bu nekk si ginnaaw. Léegi nag man li ma comprendre, moom day insister ci kilifa, kilifteef moo ma ko bàyyi.
Moom moo fi tënk.
Maanaam kilifteef yow ci Père Max sa kilifa la wala sa kilifa boo xam ne daf la yëkkati teg boole la ak Père Max ba mënoo utu loolu.
Moo la teg ci loxo, waaw.
Maanaam man même bu fekkoon ne sax damaa jël sama décision ne damay jël sama licence si moom, ñu ne ma hey sa wax jooju tekke si suuf, damay muñ, damay muñ.
Ci lan kan la ku la booleeg Père Max la?
Déggoo li ma la, damay muñ ànd ak moom, mu neex ma mu naqari ma, parce que nit da ngay am kilifa. Est-ce que comprendre nga?
Yow say kilifa ñoo la booleeg Père Max.
Parce que mooy li may wax, man bi may ñëw si moom kenn xamuma, mais Yàlla daf ma dimbali, dama ñëw Lamsaar ànd fa ak samay combat. Man waa bari ñoo ma utal sama ñaari premier combat muy Pala Menga, comprendre?
Kii kan la?
Mais dama na tey chaque jour mooy li may wax rek, gis nga nit di nga am loo xam ne yaa ngi koy dund, doo bëgg ku ko xam, wala tey muy métti da ngay muñ, parce que man
Allo.
Non, mais Quench, xam nga fan laa bëgg a waxee.
muñ moo ma war. Tey mënuma discuter Père Max ba am si moom dëgg, mënul nekk.
Yow Père Max dañ la kilifa moo la booleeg moom wala yow maanaam yow kan moo la booleeg Père Max?
Doo ma tere lii ba pare di ko def de.
Man su ma ndijaay moo ma téye yóbbu ma ba si Père Max muy Serigne Oblaye, ma koy nuyu bu baax, comprendre nga?
Ok.
Suma kilifa tamit Moussa Gueye, comprendre ku mel ni Mame Mori Ibrahima Aïssa, ma leen di nuyu bu baax. Parce que tey mbër da nga am benn encadrement boo xam ne yéen da ngeen di toog détail, mais détail yi moom barki Alxuraan bëgguma si woon sax di si dugg quoi, parce que après coow li la siy fekk yow doo ko mën a lii. Te damaa ne si combat,
May ma tuuti, après dinañ la woowaat.
Ok.
damaa ne si combat.
Mais léegi ça y est, yéen a ngi déggante wala?
Léegi Baye Balla. Baye Balla.
Ah,
Baye Balla.
Ak Père Max.
Xam nga moom nee na ay kilifa moo ko booleeg Père Max.
Waaw.
Waa léegi kilifa yooyu noonu, li la naqari ci Père Max, toogal ak ñoom nga wax leen ko, ñu dem ci Père Max waxtaan ak moom. Wala loolu tamit mënul nekk.
Lu ma wax Ndiol, man je pense que ni c'est clair maintenant. Su demee ba lu wax nii Père Max amul sama jot. Man foofu c'est vraiment, c'est inquiétant. Parce que moom mënul nekk un produit sûr. Parce que ku xam Quench, c'est-à-dire ces combats, c'est des combats à valeur de millions. Ah, muy benn. Et puis Quench mobilise. Quench est un athlète, c'est-à-dire un vrai champion. Donc yooyu yëpp nga boole ko. Ba pare nag yow taxaw ni sama manager amul sama jot. Le problème est déjà vraiment clair quoi.
Loolu daal merew ma.
Léegi kilifaam yi ko booleeg Père Max yi ñoom pendant ce temps.
Waaw.
Ana seen rôle lan?
Waaw, non seulement moom lui lu muy wax fii, moom la war a wax ci ay kilifaam.
Merci.